Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen bokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatif Seexul Xadim, di taalibe Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Massamba radiyallahu taala anhu, di soppeeb Sëñ Mbàkke moom maam Soxna Lo Jóob Taif radiyallahu taala anhu. Maa tey ànd ak Sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, tey rek Seex Abdou Lahad ci dëgg. Moo dellusiwaat ci juróom-benneelu waxtaan wi ñu leen sumbal ci waajtaayu xisrina muharram, muy sabab bi tax ñu di ko def ak ndénkaane yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko jëmm ju tedd ji nga xam ne ak leer la ci moom, muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke, doonoon ab taawam njëkk ko fee wuutu. Mboolem lu Sëriñ Tuubaa bëggoon te muy xew gannaawam lépp, mu natt ko ba mate ko sëkk, mu waajal ko ci waajtaay wu am solo ci saahir ak baatin, ba mu àttan ko mu dem dëkkaale ak boromam. Cheikh Mamadou Moustapha loolu lépp ab pas-pasam ak xam-xamam aku fitam ak jomam ak ngoram ak maslaam ak jàmm, mu ànde koog ñi nga xam ne ñooy njaboot geeg taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak ndénkaan yi, moom it mu def ko ci kanamam waxtu jot mu ciy xëy ak gont. Loolu tax na sax maxto moom yi nga xam ne moom la daan baaxoo di wékk, mas na koo laaj jenn jëmm ci Tayif ne ko: ndax xam nga lu ma def ci biir, mbaa jëppoo na ay xasaayit laa ci def wala lenn? Mu ne ko moom lan foogoon de. Mu ne ko ndénkaane yi ma Sëñ Tuubaa dénkoon daal mooy keroog ba muy dëkkaaleeg boromam, moom laa ci def waxtu jot ma di ko fàttaliku. Boobaak léegi nag gëmmu ma fi bët, fàttaliku ma fu ma fi gëmm bët, te ndénkaan loolu fas yéene naa lu mu ci waxoon danaa ko def. Ndénkaan loolu la def ci maxtoom moom yi nga xam ne moom la daan takk. Kon loolu it na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax. Cheikh Mamadou Moustapha moomu doon borom taxawaay bu am solo te teg ko ci xel ak xam-xam, ak it jaamu Yàlla bu gëm Yàlla te koy jaamu di ko jaare ci sariha, waaye di ko tegit ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal, bu gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg ko, joxoon ko léppam te deselu ca dara te mosu ca retiré wu benn yoon. Loolu kon ba tey it bokk na ci li nga xam ne war nañ koy jàng ci moom. Doonoon nit ku mën a toggoo ay coono, doonoon nit ku mën a muñ lool, ndax lépp luy gaar nit ci àddina ba àddina si di ko yëg, gaar na Sëñ Modou Moustapha lu ko raw te nit mësu koo xam. Loola sax laata ñuy dugg ci juróom-benneelu waxtaan wi dana am luñ ci junj ci muñ gi nga xam ne mën na koo muñ te doon ne ko ci sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp it mu jox ko Serigne Touba addee ngir liggéey bi taxaw, ndax lu mu ci toppoon wala mu bàyyi woon ko rek liggéey bi dana yàqu. Kon amul woon senn saa soo xam ne waroon naa taxaw di doxee mbirum boppam. Li Sëñ Touba doon wax naan diir bi ma nekkee ci géej gi, Yàlla def ne ma doo wonk ca kaw, doo wonk ci suuf, ndax wonk ca kaw mooy nga jéebaane sa bopp ba nit ñi xam ne liñ lay yan attanoo ko, bu boobaa liñ nga signé woon lépp dañ koy dee signé nangu ko. Yuuxu gi ci suuf mooy nga yëg ko ci saw yaram dong ne lii metti na, loolu boo ko defee ñu nangu. Léegi nag noonu la Sëñ Touba demee ba liggéeyam bi sont. Cheikh Mamadou Moustapha it noonu la àndoon ak Sëñ Touba, mboolem jikko yi nga xam ne moom la toggoo woon ngir mën a yenu liggéeyam Sëñ Touba bi, jooyu jikko amul jenn joo xam ne waxtu jot contrôlé wu la ba xool na yaa ngi sa place mu doon la faa bàyyi. Muñ gi nag da cee raw, ndax liggéeyal Sëñ Touba jëkk ko fee wuutu doy na ab yen bu diis gann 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 gann, te wóor na la ne yow mii ña doon gëm Sëñ Touba àndoon ak Sëñ Touba bi Sëñ Touba jógee gëlëm nañ. Gëlëm googu ñu gëlëm nag da nga ci mën a gis jikko yu bari yu feeñ, ndax am na ci ñu toogoon ci seeni kër ne noonu day fasatuñu yéene topp kenn. Am na ci ñoo xam ne bi Sëñ Touba génne àddina dañ ne bu ñu masaan dégg ak noddu ci njëreem gannaaw Sëñ Touba comme du la saf lu dul ay dem àll. Kon ñooña jaxasoo woon nañ ak ñi nga xam ne it dem nañ ba nga xam ne li leen Sëñ Touba may dem nañ ba mel ne da leen a ëpp, ñu jàppe seen bopp dara ba tax ñu bëgg a dindi lépp lu dox seen diggante ak Sëñ Touba, nga xam ne ñoom jàpp nañ ne daal ñoom liy dox ci yoon wi lépp ñooma. Ñooña it seeni bang bang yépp Sëñ Modou Moustapha da koo dégg, bàyyi fi ay baay ba nekk fekk ay baay, nekk fekk ay rakk, nekk fekk ay seex.
Ñii mag ko fuuf, waaye mu jël cëru sëñ Tuubaa ba wékkoo ko te taxawul mukk di joxoñ baaraam wala mu yëkkati ne man mii maa ko yor. Loolu dana ñëw tuuti ci kanam ci bi ñuy deseñe bi tubaab bi waxee ne na ngeen tànn ku ngeen jiital, te boobaa duutuma mën a ñëw ci yéen di wax ak yéen ñëpp, wala kenn ku nekk ku ma soxla di ñëw di ma gis. Kon tànn leen ku ngeen teg ci seen kanam mu jiite yoon wi, ndax mënta ñàkk, ndax lee sëñ Tuubaa la woon, léegi nag lii comme mbooloo la, fokk ngeen tànn ku ngeen jiital. Gannaaw bi nga xamee ne sëñ Tuubaa woo na ko ni ko sëñ Malamine Diop Dagana waxee, xamal ko ne ko damaa bëgg lii ma lay dénk nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, muy bu ma génnee àddina na nga ma jël yóbbu ma Tuubaa te bu xaddamu. Bu loola jàllee, njaboot gii nga xam ne yaag ñoom yéen a bokk wàccuwaay ci man, bokk wàccuwaay ci suñu borom, lii nga xam ne def naa ko ci yow ba mat sëkk, na nga ko defaat ci ñoom, mu mel ne maa ko def ci ñoom ci sama jataay. Bu kenn jaaxle dara bay génn di ko wuti fenn, wala mu amuk jaaxle ba naan lii de bu ma jamonante woon ak sëñ Tuubaa du ma dal. Kon loolu yow laa ko sarse lépp, ndax def naa ci sam xel lépp loo ci xalaat rek maa la ko digal. Taalibe gi nga jaayante it pour ñu nangul la ko lii ñu la digal na nga ko def. Ñetteel bi mu ne ko sama jumaa ji ci Tuubaa nga xam ne santaane wu ma lu ma ko gënal te dara gënu koo rëy ci man te du ma fi fekk, na nga fexe ba ni ma ko bëggee te Yàlla maye ma ne ko te di malaaka yi doon ko sàkku, na nga fexe ba taxaw ba mu taxaw ci Tuubaa. Beneen bi ci des nag mooy dëkk bii, na nga fexe ba waggar ko ba mu nekk ci sunu kilifteef, nga xam ne kenn du fi sañ a def lu naqari Yàlla wala kenn sañ fay def loo xam ne si du ko jaare ci kilifteef. Lii daal la ko sañ, la ko sant ba wax ko ay bayit yoo xam ne bu nee ba ca kanam des na leen ko jàngal. Isa ay xasat kal urubul ida fa nabbihim lama amira subanam. Loolu benn bàkk la boo xam ne si buur bu ñuy wax Xaamir, benn buur moo ko daan tagge généralam ba ñuy wax Xaamir. Daan wax naan Xaamir daan wax naan boo tëddee ba xaaju guddi sab noonu Yàlla neel pëkk pëkk Xaamir ba Xaamir jóg rek nga dellu ci say nelaw te xam ne la ca war Xaamir dana ko def. Keroog sëñ Tuubaa fàttali na ko bayit woowee na ko yow nii nag yaay samam Xaamir. Lii la ko wax mu nettali ko sëñ ma Lamin Jóob Dagana. Gannaaw bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa mi ngi waaj a dëkkaale jig boromam ci Muharram, 16 fan di gaaw, 17 fan di dimanche, 18 fan di altine, 19 fan nekk li nga xamante ne si mooy talaata, 20eelu fan di àllarba. 16 fan yooyu sëriñ bi ci da ci doon def ab xutba bu gudd, te ma ngi ko doon defee ci njëreem ci teewaayu kilifa yi mu woolu woon yëpp, ba dalee na tisbaar bañ julli timis bagee, fu ñuy waxtaanee ba julli jot ñu dem julli ji ñëw mu nekkaat ci ñoom. Booba sëñ Mouhamadul Moustapha ma ngi ko fekk fa nga xam ne moom la ñuy wax Touba Kayal ca samedi ba. Bi Yàlla dogalee mu fekk ko Touba Kayal, sëñ ba def xutba ba dimanche ja jot, sëriñ bi ñëw na julli si fajar, ñépp di ko teg bët. Bi Yàlla dogalee loolu am, sëñ Mouhamadul Moustapha mu fekk ko ca Touba Kayal, fekk sëñ bi nee na ko woon bu weer wi tero na nga jege si fii ci njëriñ. Mu wax ko ko loola it mu boole ko ci ndénkaan yi bàyyi ko xel. Bañ àggee nag ci 17 fan muy dimanche ja ci tamxarit bi, Yàlla dogal sëñ Mouhamadul Moustapha nekkoon ci këram gii nga xam ne moo nekkoon ci Touba Kayal, daan baaxoo génn ci yéen bi di fa toog ak mag ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen fàttali lislaam ak di leen fàttali sëñ Touba ak di leen fàttali li leen war seen digganteeg seeni moroomi jullit ak liggéey bi nga xam ne it mooy téye seen ngor. Da doon waxtaan ak ñoom ci ab yoor-yoor ba mujj yàgg sëñ Modou Moustapha na tekk, mag ñi jaaxle, kenn waxatul, ñépp sëgg. Yemul ca tekk ga, mu ne ñokket ci bank bi mu toogoon piliyaan bi, daa di jéggat mbooloo mi. Sëñ Mor Jàndam maami sëriñ Mbàkke soxna loo jóg topp ci gannaawam. Sëñ Mahamadou Moustapha dem ba ca bitti kër ga, mu dem ca tokkër ba Taxaw ca rat taatu rat ga. Bi mu taxawee ci taatu rat gi ba mujj yàgg, mu jekki-jekki yëkkati loxo yi ñaar yi boole leen, tiimale ko bopp bi yóbbu ci gannaaw mel ni lu fuddu, yëkkatiwaat ko ci gannaaw, andiwaat ko ci kanam. Lépp sëñ Mor Jàndam a ngi taxaw. Mu yàgg mu ne ko Mor day man damaa jaaxle. Mu ne ko ah Mbàkke, yow lu la war a jaaxal? Mu ne ko boobu yi nga gisee may wax ak mbooloo mi ba noppi day jekki-jekki noppi waxatuma, dafa am lu ñëw ca sama wetu nopp ndeyjoor bi wax ak man, nee ma bis bu ma amee 40 at dootuma am kilifa, te dugg naa sama 40 at te sëñ baa ngi fi. Ko ah Mbàkke, loolu doy nag jaaxle. Mu ne ko waaye nag amul solo. Ñu daal di àndaat ñëwaat ci biir kër gi, fekk mbooloo mi kenn jógul. Mu toogaat tuuti daal leen di wax na leen dama leen di dénk na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak lu seen yoon nekkul ngeen bañ caa dugg. Xam naa jataay bi nag dama fiy jóge léegi ndax dafa am yitte yu may doxi Tuubaa. Xam naa beneen yoon danaa fi dajewaat ak yéen. Loolu dimanche ja la. Mu daal di jóg ànd ak sëñ Mor Jàndam ak sëñ Codé Ñaan ak sëñ Aliou Bey mi ko doon dawalal. Xëy na bu ci amee keneen ku ca dolli ko ñu dolli ko, ñuy yëg ci seen citron boo xam ne si moom la yoroon, ñu daal di wuti Touba. Jataay booba daal di tas. Bi mu ñëwee Touba wax nañ ne ci kër Sëriñ Maxtaar Bintaloo gi fii mu nekk, foofu moo doon këram. Defaral lañ ko fi néeg bu rafet boo xam ne dañ ko daan yéem ci rafetaay ba koy tudde ko surra man raa, surra man raa. Ba turu sura woowee sax ci la sura turam woowee cosaanoo, muy sura gii nga xam ne ci la ñuy àddoo tey. Waaye bi mu dikkee dafa daal di wàcc oto bi, dugg ci néeg bi ndiir su néew, mu daal di génnaat, daal di ñëw duggaat ci oto bi, àndaat ak ñooñu mu àndal wuti dëkkam bii nga xam ne sëñ Tuubaa ko joxoon ndigal ci 1914, jox ko jukki ne ko jàng ko ba àgg ci Xusnul Maab nga def foofee muy barab bi nga xam ne fa ngay liggéeyee di indi addiya ak di siyaare si ak di fa jóge di julli ci sama dëkk bi. Bi mu ñëwee tundoon yi fekkoon na ñuy nekk ci nawet ba toll woon ci ay raadu, loolu lañ tolloon ak bay baxaw. Bi mu ñëwee mu toog fi as ndiir ci këram googu nga xam ne moom la dëlee sëñ Ahmadou Mbàkke Tundóo di nga xam ne moom la sëñ Ahmadou doon yeesalaat bopp. Yàlla dogal mu daal di fay départ waat, daa di ñëw fi nga xam ne jaar Nayde, jaar na Nayde. Bi mu jaaree Nayde daal di ñëw Touba Kellal. Kellal Ahmadou ma Xuraja moo fi dëkkoon, waajuru soxna Fatma Cubbu mi nga xam ne moo jur sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Waaye bañ demee wax nañ ne dañ ko fekk dem tool wëccagul. Ñu wax sëñ Modou Moussa ne ko teeñ koo wooyi, mu ne leen jëru ko. Daa di bind ab leetar bàyyee ko fa, bàyyil ko fa sëñ Ahmadou ma Xuraja. Wax nañ ne déparaat daal di wut si nag fi nga xam ne mooy Touba gii nga xam ne mooy ñaaxeen, Daaru Ñaaxeen, waaye fokk mu jar Daaru Moti. Wax nañ ne ci diggante Kellal ak Daaru Moti wax nañ ne fi la jullee li nga xam ne mooy tisbaar. Ba mu fa jéeg jógee ànd ak ñam àndaloon ci dimanche ji ba tey wut si Daaru Ñaaxeen kër sëñ Mat Si la Ñaaxeen, ndax ay tool la woon yooyu maam Cheikh Anta ko joxoon. Wax nañ ne bi mu ñëwee ba Daarul Moxti bay bëgg a génn daaru, dafa seen benn oto boo xam ne dafa mel ne da doon nattable sëñ Abdoulaye Diop lew la na wala du moom. Waaye mu wax ne oto bee da nuroon ak sëñ Abdoulaye Diop lew na, ñu ne ko ah moom la kay, mu ne wool leen ko, ñu tàllal ko loxo mu ñëw wàcc jox ko ñaari loxo su jot. Mu ne ko foo demoon? Mu ne ko damaa demoon kéllal am yitte yu ma fa doon doxi, waaye lépp mat na. Mu ne ko sa ndoxum essence bi bu ko matee dama bëgg nga ñëw ànd ak man ñu di jàll ci tukki su ndaw si may tukki jëm Daaru Ñaaxeen. Loolu ba tey ci dimanche ji la. Mu ne ko mate na ko. Ñoom ñaari oto yooyee ñu daal di cortège wu daal di ànd. Bi ñëwee ba génn Daaru Moxti ba jël yoonu Daaru Ñaaxeen bi ñuy agsi Ñaaxeen boobu takkusaan jotagul. Yàlla dogal sëñ Mat Si la fekk na ko ca tool ya muy bay ànd ak jarbaatam sëriñ Dàmbooja ca la bokk. Waaye booba daf leen a yar yar boo xam ne du ñu geestu di liggéey wala ñuy xool dara wala ñuy taxaw di waxtaan wala kenn di gis dara sax di ko waxtaane ci biir tool yi. Waaye ki nga xam ne mooy jarbaat bi séen na ñaari oto yu leroo wut si dëkk bi. Ba mu ca jaaxlee nag mu daal di wax ne ko nijaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man daa mel ne day gis naa ñaari oto bu ñuul ak bu weex yu yoo xam si daa mel ne jëm nañ ca dëkk ba te daa mel ne génnuñu ko. Mu ne ko loolu de mbir la, kon nan ko di yëm a saytu. Mu yabal fa Mu yabal ko fa mu dem seeti dikk ne ko sëñ Modou Moustapha la mu wér ëllëer ba gob ba. Bi mu dawee ba agsi ci dëkk bi moom sëñ Mat Sylla daal di nuyoog Cheikh Mamadou Moustapha, ñu jàmmante tuuti, mu ne ko ah yéen de daa mel ne yéen a tane waa tundoo de cim nawet, ndax ñoom daa mel ne ñu ngi bay baxaw ak yooyu te yéen a ngi toll ci bayaat. Loola ba mu ko waxee sëñ Modou Moustapha nee na li waxoon ak man ca Kayal waxaat nag man fii dama wàññikul nga dem njëreem. Sëñ Mat Sylla ne ko ah sëñ bi xanaa da ngay fanaan? Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko toolu àllarba bi kat comme tey jii dimanche la, ah comme yaa nga fi mën nga fee toog noppalu, su ko defee bu ma ko wootee tool bi gën a mën a gaaw a noppi. Mu ne ko waaw loolu de dëgg la, waaye nag daa am yitte yu may doxee njëriñ. Ba tey waxu ko li xew. Mu daal ne ko kon da ngay far woote tool bi suba ci altine ji. Mu daal di wër tund bu yëpp woo leen, ne leen nag sëñ Modou Moustapha ñëw na fi kat te tool bi dañ koo fomm mu àllarba ji, léegi altine ji lañ koy def. Mu daal di koy indi dalal ko ci néeg boppam bi. Bi mu ko fi dalalee ba Yàlla dogal waxtu ya ko fa fekk yépp mu julli ko, bi reer bi jotee mu daal di koy indi ci sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha wax sëñ Ablaye Diop leew nag mu daal di koy séddale. Ba mu defee noonu ñu daal di nekk ca noonu kenn woowa. Sëñ Mat Sylla nee na maa ngi jël li nga xam ne ab der la bi may jullee ak kaamilu Alxuraan teg ko ci néeg bi, dem wuti nag ab sondel, ndax jamono jooja sondel dafa jafe lool, kenn mënu ko am, waaye mu wuti ko nag ñëw def ko ci néeg bi, bëgg bu lëndëmee ma taal ko. Bi ñu jullee timis ba noppi, ba julli gee ba noppi, nee na ma ñëw néeg bi lëndëm, ma jóg bëgg a taal sondeel bi, mu ne ma jërul taal, ma bëgg a ub bunt bi, mu ne ma bunt bi jërul ub. Nee na sama dënn rëcc, ma naa lii de mbir la. Nee na ma daal di génn. Bi ma génnee daal di buuf ci taatu permis pour bu ma soxlaa bu yëngutoo rek ma mën a ñëw. Nee na ma dégg mu wekki der bi di julli di julli di julli lu ko sob. Bi mu noppee jël kaamil Alxuraan bi di jàng ba fajar jot. Nee na ma daal di yee jigéen ñeneen, jóg leen ngeen waajal ndékki li. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na bët set na, ñu dem ca tool ba liggéey ko ba tool ba daal di sont, mbooloo mépp toog. Mu ne leen bàyyi leen ma dem ca kër ga wax ko Cheikh Mamadou Moussa ne ko tool bi noppi na, lu mu ñu ci jox ndigal ñu jëfandikoo loolu. Sëñ Mat Sylla nee na bi ma ñëwee ba wax ko sëñ Modou Moussa la ne ma seet leen ca tool ya bayal bu ngeen mën a toog, ma ñëw fekk leen fa ñaanal leen ci liggéey bi sëñ Touba bii ngeen doon liggéey. Ma daal di gaaw daw ñëwaat ci mbooloo mi ne leen nag sëñ bi nee na mooy ñëwal boppam, waaye na ngeen am ay teggin ba bu dikkee bu kenn jóg di ko jox loxo, ñun ñëpp nañ toog bu jàkkaarloog noonu waxtaan nu dénk nu ñaanal rek doy na sëkk. Ñu daal di defee noonu ni tuuti ñu seen ko muy ñëw. Bi mu dikkee taxaw taxawaay njool Makka baak maxtuma, dikk daal di tegal ko piliyaan, mu daal di toog. Yàlla dogal mu daal di leen di ñaanal, gërëm leen ci liggéey bi ak pas-pas bi, dénkaat leen ak jaamu Yàlla tax sax ci jub, daal di leen di ñaanal, daal di dellusiwaat ci kër gi. Bi mu dellusee ci kër gi nag la wax sëñ Mat Sylla ne ko kër gii nag kees gii ma nekk tey bu ma fi kenn fekk, na ñépp jubali ca pénc ma, lu waay man ci jàng Alxuraan ak jàng xasida ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nekk ca loola, waaye kees gi moo fi kenn fekk, ñëpp daal di jubali ci pénc ma. Sëñ Modou Moustapha nekk ci kees gi ba Yàlla dogal waxtu wa jotoon ca démb sa jotaat, mu daal di reer bi jot, mu dikk ne ko sëñ bi reer bi noppi na, mu wax sëñ Ablaye Diop laaw nag mu séddale. Biñ séddalee ba noppi ba nga xam ne nag léegi julli nañ gee ba noppi, mu daal di defaat nam defoon, yóotu der ba, julli la ko soob, yor kaamil ba ba bët set. Sëñ Mat Sylla woo jigéen ñi ñu daal di waajal ndékki li, nga xam ne loolu mi ngi yemoo ak bisub talaata. Bi suñu borom dogalee nag léegi loola la léegi nga xam ne bisub talaata boobu moo yemoo 19 fan ci weeru Tamxarit. Yàlla dogal nag bi nga xamee ne ndékki nañ ba noppi, mag ñëpp ñëw dajee si ci néeg bi ñu toog di waxtaan. Sëñ Mat Sylla moo waaxu wala mu raam ba àgg ci tànk sëñ Ablaye Diop lew na ba ko mu gestu ko mu déey ko ne ko damaa bëggoon daal sëñ bi nga waxal ma ko comme coono yi mett na mu toog fii dallu fi, fii moom du fi am benn coono. Sëñ Modou Moustapha daal di gees wax sëñ Ablaye Diop lew na ne ko lan la la wax, mu ne neem kay dalaa yërëm ci coono yi rek. Mu daal ne kon jóg leen ngeen jël bagage yi ngeen yóbbu ko ca taw oto ba booba ñu ngi ko gaare kër taalibeem bu ñuy wax sëñ Malle Sow. Bi nga xamee ne gaare nañ ko fa nag ñu tàmbali roñ bagage yi ba ñëpp tàmbali génn, mu jël woo sëñ Abdoulaye sëñ Mat Sylla ñaaxeen ba mu ñëw, mu yëkkati lenn ci ab limub xaalis, damay bañ a juum ndax xamatuma nu mu toll, mu daal di koy jox ne ko bu ma demee nga jox ko sëriñ bii sant Jax, sëñ Abib Jax, waaye négal ba ma dem nga jox ko ko. Gannaaw ba nag mu daal di leen di ñaanal, daal di fay déparé ab yoor-yoor bu xaw a naaj, jóge fa daal di jaar si Gaawaan. Bi mu jaar see Gaawaan Fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Maam Cheikh Anta Gaawaan, fekk na booba tubaab bu ñuy wax Edmond Pal, mën na nekk commandant, mënoon na nekk gouverneur, ñëw doon seet si Maam Cheikh Anta ndax dafa doon xaritam. Kon mbokk yi, nañ taxaw foofu insha Allah, ñëw ci juróom-ñaareelu waxtaan wi. Su ko defee man caa xuus lu gën a yaatu ngir waxtaan wi bañ a gudd ci benn audio, ndax ki koy déglu man koo jariñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.